Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Bokki Sénégal, bokki jullit yi, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seen mbokk di seen mbokk moo xam ni mbokk mu leen sopp la, di ñaan Yàlla it mu wala ñu sopp ca soppeem yu baax ya. Ñu ngi leen di nuyu, ñu di ko wax Abdourahmane Kunta, dëkk fii ci Njaasaan. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak semenam yu barkeel yi, di leen wax ni wa kullu amin wa antum bi xayr. Waxtu wi nag ñaare su masaan jot dañu yëkki suñu kàddu, muy kàddu yu ndénkaane, ñu dénk ko suñu bopp, dénk ko itam bokki jullit yi nga xam ni ñoo bokk pas-pas bi, bokk itam fu ñu jëm. Te loolu lépp dëppoo ak waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi muy wax ni ad diinu nasiha, diina daal dimbalante la ci wàllu xalaat, wàllu am-am, wàllu daraja. Yàlla boole ñu réew mi, mu am itam pal gu ñu Yàlla fal, ñu tudde ñu ay doomi soxna, Yàlla fay fal leen, di leen fay salaire bu dul dagg ba àddina tukki. Ñu amee responsabilité bu rëy ci kanamu Yàlla ak kanamu askan wi. Ñu war ci bàyyi xel, xam ni waxtu jot na, te ñiy xëccoo àddina ñu ngi jóg. Fa ñu jëm mooy ñu féeteeg Yàlla. Lañ ca namm ñaar rekk la. Benn bi, ñu juumloo leen ba woon nit ñi ni ñii kat àddina yitteel na leen. Ba ca des mooy ñu juumloo leen ci kanami Yàlla ba ñu sàggane seeni responsabilité, te loolu lu doy waar la. Benn xissa rekk nag bu gàtt lay tëje suma wax, yedde ko sama bopp, waaye fàttali ko nag ñi nga xam ne ñoo toogee ci diine ji, yore kàddu diine ji, ñu bàyyi ci xel bu baax. Nitu Yàlla bu baax bu ñuy wax Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu, ñu bari dégg ko. Dafa toog, buur jullit bii yilif réew ma, ñu naa ko al mustanjid billah, ñëw seet si ko, indil ko 10 saaku xaalis, won ko ne ko réew mi dañu ko bokk, nga am ci àq, Yàlla jox la responsabilité njaboot, nga war leen a dundal. Daara yi bari na, taalibe yi tasaaroo na, bari nañu, sa responsabilité yaatu na. Ma indi woon lii jox la ko pour nga dimbandikoo ko. Mu gàntal ko ne ko doy na. Buur bi ne ko du teggin ci ku buur yilif, buur di la jox nga di ko ko delloo. Mu ne ko ah, comme noonu la, maa ngi lay ñaan digal yow nga may ma, ma won la li tax ma ne la doy na. Mu ne ko may naa la ndigal. Mu ne nañ ko xëccal ñaari saaku xaalis. Ñu xëcc ñaari saaku xaalis yi, mu jël loxo ndeyjooram teg ko ci benn bi, jël loxo càmmoñam teg ko ci bi ci des, bés ñaari saaku yi, deret wal wal mu bari. Buur bi xëm. Bi mu ximbali ko, Cheikh Abdul Qadir ne ko deretu askan wi moom nga ma bëgg a màndal. Dama lay wax ni li ma am ci réew mi, maag keneen koo xam ni tollul ni man daraja moom la am. Kon soo bëggee réew mi naat, yow buur, bëgg nit ñi dal, yow buur, bëgg jàmm am, yow buur, na nga màndu ci say doxalin, màndu ci say séddale. Kon loolu njàngale ngoog jëm na ci buur buy doxalum réew, waaye jëm na itam ci kilifa diine boo xam ne dafay nekkal askan wi. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que buur tàngal la yor, te tàngali buur sëriñ bu ko macc da nga wax lu neex buur. Dañ ci bàyyi xel bu baax. Askan wi nag, li may wax président Macky Sall mooy tey ku ko ni Sénégal dal na, coono amu fi, daf koy nax. Jafe-jafe am na, metti na, askan wi jaaxle nañu. Te it événement yi xew Ñiy dee ci géej gi, ñu di leen jaay njaam ca Libi, ak leneen liy xew ci biir réew mi, te ñun ñi nga xam ni ñooy dugg ci roq-roqaan yi di seeti bokki taalibe yi, ñu xam ko, jafe-jafe am na. Kon na ci bàyyi xel bu baax te xam ni réew mi Sénégal la tudd. Ñan ñoo ko moom? Askanu Sénégal la ko moom. Da ko doon jamaale nag ak ñu bari. Ablaye Wade war a fase Sénégal, Sénégal ñaan ko baat, Ablaye Wade ni du ko may passé. Macky Sall taxaw di ñaan moom itam ni bu la fasee ma takk la. Am ñeneen ñu taxaw. Yàlla dogal deuxième tour ñëw, ñoom ñépp ñu dajaloo ni Macky Sall yaa ñu doy ci soxna si ñuy wax Sénégal di sunu yaay, moom lañ lay dénk. Sénégal wax ak yow Macky Sall ne la attention, dama am njaboot, njaboot gi dama leen bëggal sutura, bëggal leen jàmm. Ñi war a jàng nañu jàng, ñi war a liggéey nañu liggéey, ñi war a faju nañu faju, ñi war a bay nañu bay, ñi war a napp nañu napp. Nga ne ko d'accord naa ci loolu. Kon nag baatu Sénégal nga yore, nga la waay na nga góorgóorlu ba bu la Sénégal ñaan baat. Coono am na te am na fu mu yegg foo xam ne Sénégal dina taxaw ne la may ma sama baat, séyatuma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.